Dikkati naa waxtu ba nga xam ne moom Ousmane Sonko day tàbbal ne géej bépp option boo xam ne FMI tegaloon na ko ko ngir restructuration dette gi, di bor bi nga xam ni réewum Sénégal amee na ko. Tribune naan maan ci yooyu temps nga xam ne tàbbal na géej restructuration bi, tele FMI nag ne dara ci réew mi ne saraax soppi nag ka ñuy waxal ba fi mbir yi tollu. Yéeni kaayib dee média bi naan maan tension, waxtaan ci ay engagement financier moom amul ci coow li. FMI daal dina ni saraax ci géem bi, ne saraax ci réew mi. Wisit wi nag la ko gën a marqué moom moo di madame Mercedes Vera Martin mi nga xam ne day jël fonction officielle di marqué empreinte. Moom premier ministre Ousmane Sonko xamle woon ni autorité sénégalaise yi day dañuy opposé wu lank bay wut ku leen lankale ci bépp restructuration. Le Quotidien naan man restructuration bor ga fa lañ toll, waaye lank Ousmane Sonko it fa lañ mujjee. FMI nag tontu Ousmane Sonko moom it ba maar day taali. Julie Kozak, directeur de la communication, ma nga naan tension, ah dogali kenn mënee su ko jël kudul autorité sénégalaise yi. Bépp ndimbal goo xam ne ñu ngi koy joxe, dees na def ab étude nag ci bonne gestion bu finance publique ya, waaye tam ndax attan nañ bor beem dee ces ma yëkkati. Laaj ba mooy ndax fii Sénégal loolu am na ca ces ma yëkkati. Tribune yéen kaay naan man en tout cas loo ci manti dégg, njiital FMI moom dina ñëw ci réew mi, waaye coowal visite officielle ci boppam moo ko nar a andi. Laas yéen kaay naan man en tout cas direction générale bu impôt domaine collecté nan lu ëpp 3000 ci milliards ci sunuy koppar. Booba réew maa ngi de ak i jàppaateem. Tribune yéen kaay naan man njëkkal ci cour d'appel bu Ndakaaru mi nga xam ne chambre d'accusation ba dëggal na libération provisoire bu Soya Diagne. Activiste bii di Abdou Karim Gueye xurum xaqi relaxé nañ ko ni ki démb, ne ko ñibbil. Libération yéen kaay naan man coowal téléphone portable yi Farba Ngom ya ña nga ñaabar ñaabari nag jëm ci ubbi information judiciaire. Agent bii di Abdoul Aziz Gueye amaat na beneen retour de parquet. Bâtonnier ba ci boppam ne saraax ne gees avocat Farba Ngom ya, ne leen lagg leen, jox naa leen autorisation, tontu leen gannaaw kàddu yi nga xam ne garde des sceaux yikki na ko. Yéene kaay bi naan man bul dema page ba nga xam ne soxal na nag Amadou Sall, doomu Macky Sall ja, dossier ba nga xam ne am na ca pôle judiciaire financier. Yéene kaay bi naan man am na ñoo xam ne ñaabar ñaabaree woon nañu leen, jàpp leen ci dossier ba. Saliou Sylla am na liberté provisoire, Ibrahima Ba moo ca jiitu ak Cheikh Tidiane Seck, ñaar ñii gannaaw ab caution. Yéene kaay bi naan man ca lañ leen libéré fayolooxu. Booba Birane Ndour ma nga ñaabar ñaabari tey kay fu mu jëm. Yéene kaay bi naan man ma nga jëm ca doyen des juges aljuma ak tey jii. Ab mandat de comparution la jot 10 heures ca rapport scientifique ba la soxal. L'Observateur naan man ci yoon ba tey, occupation illégale ci wàllu faux en écriture ci lu njort daal am na ci réew mi. Parquet bu Ndakaaru ubbi ab enquête boo xam ne yaa na rëy na, doy na waar. Yéene kaay bi naan man ay kàngam ci wàllu politique, bokk na ci ñoom ancien ministre Cheikh Kanté, woo nañ leen ci gilem bi àllarba ji. Ancien DG bu port autonome bu Ndakaaru woo nañu ko. Cheikh Kanté nga naan dina porter plainte ci wàllu diffamation jëmale ko nag ci ndonos dem si yàlla Mamadou Diagne ya. Yéene kaay bi naan man homme d'affaires bii di Abdoulaye Dia, entrepreneur bii di Mass Sall, maire bu Kaolack Serigne Mboup, commune bu Grand Dakar, maire ba Jean Baptiste Diouf di ko représenté, waaye tam homme d'affaires bii di Marc Aldoroso, madame Adama Sall. Yéene kaay bi naan maan ñii ñëpp tudd nañ leen ci gile coow de. Walf Quotidien naan maan waxtu woowu coow li ci réew mi mooy kan moo yor communication bu président Diomaye. Yéene kaay bi naan président Diomaye, toogal ma wax la, sa ngan ya ca bitim réew dara feeñu ca. Sa communication daanaka mooy sa maillon faible, soo ko soppiwul yow président, say jëf Sénégal duñ ko xam de. Yéene kaay bi naan kon président tension. Booba waa Gëm Sa Bopp lee jàmbaar ndaw ya day takku nan ba dëgër, ña nga ngémbu nag ne saraax ci géem politique bi. Tribune naan man yàgg nañ ca de, ma naan kon waaye gën nañ koo dëgëral ak yokk cere dolli ñeex. Waa Gëm Sa Bopp nga lancé ab plateforme bu yees goo xam ne dañoo bëgg renforcer seen teewaay ci langu politique gi. Ndaw yaa nga ñaabar ñaabari ñoom waa Gëm Sa Bopp fu ñu jëm. Yéene kaay bi naan man lancé ab plateforme bu yees boo xam ne Jàmbaar Digital la ko ndaw ya dippee. Goney Bougane Gueye Dany yi ne dañuy renforcer seen teewaay ci seen politique nationale ba. Nee ñu nag promotion bu vision ci action yi nga xam ne ñi ngi koy def ci réew mi lañ bëgg wane, waaye tam bëgg-bëgg seenub leader di Gueye. Initiative bi nga xam ne Serigne Saliou Naaru Bougane moo ko porté, ña ngi koy yaatal militant Gëm Sa Bopp yi de, rawatina ndaw yi fas yéene ñoom Jàmbaar Digital ngu fan daal ci seenum njiit Bougane Gueye Dany soobu it ci langu politique gi ba maar day taali rek. L'Enquête Quotidien naan maan gerte gi nga xam ne dees na ko jëlee ci réew mi jëmee bitim réew, waaye it industrialisation nga xam ne moom la ñu woote ci réew mi, ban lan cay def nag, ndax ñaar yi bu bii jàddee gauche, beneen ba droite lay jàdd. Ah, yéen kaay bee nga naan man campagne ba gaa yi nee nañu baaxul, daanaka catastrophe la. Baykat ci nag daal di imposer seenub tempo, julli la ñu bëgg gouvernement ba mbalax ko feccale leen ko koy fa yàllaaw importation par force. Ay risque ci wàllu perte yu metti ci entreprise politique bi dina ci am. Ousmane Diakhaté naan mënuñoo industrialiser, waxtu woowu tamit ñuy exporter, loolu mënta nekk te du doon lu gën ci réew mi. Booba la Dakar waa ma nga naan man gën nu mbir dee ngi nii ci réew mi. Procureur général des contesté na nu yëraat dogal gi nga xam ne moo bàyyee ko ci dossier Mame Mbaye Niang, Ousmane Sonko. Yéene kaay bi naan man tension, moom procureur général ma nga ko contesté ba maar de Italie. Booba Sud.
Quotidien naan maan Assemblée nationale day ubbi na blanquette jëm nag ci coowal Softcare la diggante matière première gañu ne baaxul, waaye ger goo xam ne ña ngay njortu ne am na. Yéen kaay bi naan maan Assemblée nationale ñaabar ñaabari na ngir leeral lépp. Vox Pop naan maan ab mission d'information parlementaire day la ñu tàmbali ci mbir mi. Audition yi nag tàmbali na àllarba ji. Honorable député Khady Sarr, yéen kaay bi naan maan mooy présidente bu commission ba, ma nga naan na ab démarche bu rigoureuse des na ko ci amal. Bépp responsabilité administrative bu ci engagé wu dees na ko ni dàng ni jantu bëccëg. Nee nañu nag dees na amal ay consultation citoyenne ngir xool nag xalaat ak yaakaaruk askan wi lan la, rawatina seenu préoccupation, contribution usager yi, consumériste yi ak yeneen partie prenante yi, du nu bàyyi dara. Le Point ci naan maan ministre Serigne Gueye Diop day ma ngay wax ci coowal Softcare la, ma nga naan mbir yi daal bu amee ci réew dal rek, sérénité daal moo koy faj. Mënuñoo bëgg ay industriel ñëw samp sunum réew, ñu bëgg nag lu xew rek ñu ne nañ leen tëj ràpp. Mënta nekk. Amoo ndaa di toj ndaa moom mbaa di nga bari lay ndaa deesul ñaabar ñaabari gaaw tëj Softcare de mukk. Démarche bi gën moom moo di xool mbir mi nag lan moo ko sabab, tenants yeeg aboutissants yu affaire bi daal dees na ko leeral nañ. Serigne Gueye Diop ba nga naan nañu protéger industrie, ndax nag industrie ci boppam dafa sacré, mooy dëgg. Tribune yéen kaay naan maan waxtu woowu ña ngay màggal tey jii Serigne Fallou Mbacke ca Kazu Rajab ba. Yéen kaay bi des média bi dikkaat nag ci trasu Serigne Fallou Mbacke moom Fallou Awa Bousso. Yéen kaay bi naan maan tey laa lay xamal jaar-jaaram. Lii ko di jee naan maan tey jii la màggaluk Serigne Fallou Mbacke. Yéen kaay bi naan maan waaye tey ku dem ca bërëbam ba day di nga gis ab coppite. Lu ëpp 2 milliards moom Abdoulaye Sylla def ko ca xabru ba. Waxtu wa nga xam ne ay compte bancaire personnel am bloqué nañ ko, waxtu woowu la jëlee initiative nag ne engagement ba mu jëloon ci xabru Serigne Fallou ba dees na ko matale. Abdoulaye Sylla dox de binu baayam bi nga xam ne grand serviteur Serigne Fallou Mbacke la woon, Serigne Abo Mbacke ak Serigne Abdou Karim Mbacke rafetlu doxalin gi gannaaw bi nga xam ne nee nañ gees gis œuvre bi nga xam ne taaru na lool. L'Enquête naan maan booba day waa Cambérène, Yoff ak Ngor ñoo woote, Laayeen yee woote événement bi gën a rëy ci Ndakaaru, magazine de l'appel. Yéen kaay bi naan man Cheikh Thiam day mag nu yóbbu nag ci héritage unificateur bi nga xam ne Seydina Limaamu Laay Almahdi moom la woote. Ma nga naan booloo mënta weesu ñëpp bokkub sant muy laay, booloo mënta weesu ñëpp sol lu weex niiroole ko, boddi konte ci xeet mu bañ, boddi konte ci wàlluk am amit mu bañ. Libération yéen kaay naan man waxtu wa nga xam ne sunu mag yu baax yi day jëf nañ ba fi, am na ci ñoo xam ne moom lu ñaaw rek. Gérante multiservice bii ñu fàttee rax kapa. Yéen kaay bi naan man ci horreur balaa lay dikkal, waa ji nga xam ne moom lan njortu ne moo ko faat, defere nañ ko ca parquet ni ki démb. Ma nga naan dafa yuuxu yuuxu yoo xam ne daf maa perturbé, maa ngi jéggalu jëf ju ñaaw ji nga xam ne def naa ko. Ka fekkee mbir ma nga xam ne bokkoon na ca ñay dàq ci def lu ñaaw lii, ma nga naan Ramatulaay day ba muy génn ki yuuxoom, paaka baa ngi jamu ca xol ba, ma ngay génn naan wuy rey na ma. Waxtu woowu yaram waa ngi fees dell ak deret. Yéene kaay bi naan man tension laataa mu koo jam ca xol, daf koo njëkk jam ci poo, jam ko ci tànk, te tànk boobee mu ko jam dafa amee laago. Loolee ma nga naan kon bàyyil yuuxu yi. Yéene kaay bi naan man la doy waar moom moo di bés ba mu jëndee paaka bi faat Ramatulaay, bés boobee it la faat Ramatulaay. Ak lu mën a mbokk yi, ñu ñaan jàmm te ndoog jàmm.